Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur suñu chaîne Kifne TV ak mbokku auditeur IFK rajo yëpp. Bu ñëwee tey ci actualité bi ci talaata ji 13 avril atum 2021. Waa actualité tey bii dañ koy door rek fii Sénégal daal, nga xamante ne daal koor gi daal dafa tàmbali daal ci xajaarloo. Ñu ne ibaadu yi ñuy wax ibaadu rahman daal, ñoom débuté nañ tey ci mardi bi. Majorité nag li ëpp ci communauté musulmane bi nag, ñoom dañuy xaar mercredi. Communauté musulmane bu Sénégal nag, ñoom dañuy entamé weeru koor bi daal ci xaajarloo bi nga xamante ne communauté bi nga xamante ne mooy croissant lunaire bi yor wàllum xool weer wek yooyu noonu. Démb dajaloo nañ ci ngoon gi daal ca télé RTS. Occasion boobu nag ñu xamale ne daal ne weer bi gisuñu ko fen ci ay séance yi nga xamante ne ñu ngi ko doon organiser ci l'ensemble territoire Sénégal bi yëpp. Léegi nag ba loolu tax dina tax daal koor gi daal ñu ngi koy tàmbali àllarba le 14 avril. Commission observation boobu nag ci ñi nga xamante ne envoyé nañ leen ca Touba foofu noonu ña leen fa toogal, nee na ñoom tamit gisuñu ko fenn. Même que association pour promotion de l'astronomie bi nga xamante ne mooy ASPA bu nga xamante ne dafa dajale 200 personnes, ñoom tamit ba ñu xoolee fépp nee nañ gisuñu ko fenn. Mais coordination musulman bu Sénégal, ñu koy wax CMS, ñoom informé nañ de daal ne gis nañ weer bi ca Vélingara, ca Gambie, Mali ak Côte d'Ivoire. Ba tax na nag ñoom nag moom la ñuy woowee Ibadu Rahman yi, ñoom démarré nañ koor gi tey ci 13 avril bi, 13 avril bi. Waa nag alerte bi nga xamante ne moo am ci barrage de Manantali bi nga xamante ne moom mooy joxe lu ëpp ci wàllum courant daal ci dëkk bi. Serigne Mbaye Thiam nag moom nee na daal urgence li daal lu jàmp la pour ñu commencer travaux yi nga xamante ne mooy maintenance daal, defaraat ouvrage yi nga xamante ne moom moo barrage Manantali bi nga xamante ne nag moom nag xaw na màgget lool, toll ci 33 at. Nee na nag ingénieurs yi nga xamante ne ñooy hydroélectrique yi nga xamante ne ñooy liggéey foofu ca barrage ba depuis bañ ko defaree ba léegi, nee na nag profité nañ sa occasion boobu nag soumettre daal si soumettre benn kii boo xamante ne ay 14 points essentiels yi nga xamante ne daal nee na moom lañ jox ministre Mbaye Thiam daal pour mu trouver benn solution. Nee na nag présentateur ouvrage boobu ci ki doon présenté ouvrage yooyu ci ministre ba, nee na système gestion automatique bu centrale bi daal dafa màgget, car moo ngi nii def. Nee na daal amul benn coppite boo xamante ne am na ci lu tollook 15 at. Nee na nag il faut tamit ñu changer transport ci ñoom ay seen langage matériel yooyu noonu rapidement, ak extincteur yi nga xamante ne moom la ñuy utiliser pour ay incendie, ak ay poste mobile pour limiter panne yi nga xamante ne mooy am interruption, améliorer tamit système traitement bu dans l'eau ki mooy ban bi ci ndox mi. Nee na tamit nécessité également tamit ñu def benn inspection boo xamante ne chaque 5 at dañ koy def pour mën a xool sécurité bi ci niveau barrage bi ak révision générale bu barrage bu Ferlo bi. Nee na nag ca boobu daal visite daal, Serigne Mbaye Thiam moom daal président bi nga xamante ne moo nekk ci conseil des ministres bu OMVS, moom constaté na ne urgence am na daal pour ñu mën a tàmbali, pour ñu mën a daal doxal liggéey yooyu nga xamante ne bu maintenance bu ouvrage yi nga xamante ne daal màgget na, màgget na lool, parce que am na 33 at. Président Macky Sall daal moom annoncé na daal ne ñun dinañ defar suñuy vaccin yoo xamante ne pour Covid 19 bi Sénégal dina ko defar. Loolu nag ñu ngi koy tàmbale ci atum 2022. Nee na annonce bi nag bi nga xamante ne def nañ ko, chef de l'État def na ko, ki ko xamale mooy Abdoulaye Diouf Sarr ci lundi altine ji. Nee na première journée bu conférence bi nga xamante ne centre africain bu contrôle bu maladie ñu koy woowee CDC. Nee na texte président bi nga xamante ne ministre moo ko lire. Nee na deux journées yooyu nag dina permettre ñu def ay solution yoo xamante ne daal continent africain bi dina mën a defaral boppam ab production globale ci ay vaccin. Il y a am na ay capacité yoo xamante ne bu production fii Afrique, ak nee nañ tamit mën nañoo construire tamit lu mën nañ continuer di construire. Nee na nag dafa bëgg daal xamale ne avec contexte Covid 19 bi nga xamante ne daal nga xamante ne àdduna bi yëpp vaccin yeeg yooyu nga xamante ne dina manqué, ay jafe-jafe dina ci am. Nee na état du Sénégal nag nee na dina Ñi nga xamante ne ay France ak Europe ak yooyu nag, Banque mondiale d'investissement ak yeneen banque partenaires yi, nee nañ daal dinañ leen jàppale daal pour ñu réaliser seen projet de production bi nga xamante ne mooy ay vaccin contre Covid 19, nga xamante ne Institut Pasteur rek ak Institut Pasteur fii ak atum 2022. Nee na Institut Pasteur bu Dakar boobu nag moom producteur boo xamante ne qualifié na pour moom doon na defaral Organisation mondiale de la santé depuis 1966 ci ay vaccin fièvre jaune ak expérience yoo xamante ne am na ko pour mën a defar production régionale bu boo xamante stratégie boo xamante dina demander coordination Union africaine si à travers Africa CDC, organisateur bi nga xamante ne moom moo doon organisateur réunion bi. Waaw, li nga yàq bi nga xamante ne amoon na ca arène nationale bi nga xamante ne supporters yi yàqoon na fa, CNG bi nag moom nag daal dina condamné ba pare daal jëli affaire bi yóbbu ko ci yoon. Comité national de gestion mu ngi koy wax CNG, moom daal mu ngi naqarlu ak tamit incident yi nga xamante ne amoon na fële ci arène nationale bi nga xamante ne mooy gala bi amoon ci 11 avril, nga xamante ne ki ko organisé woon mooy promoteur Serigne Modou Niang. Nee na président Ibrahima Sène boobu nag mu ngi koy naqarlu di metti lu loolu noonu nga xamante ne ak yàq-yàq yi nga xamante ne am na foofu daal, mu doon lu ñuy metti lu comportement yooyu dak dañ ko war a dépasser. Léegi nag équipe bi nga xamante ne moo dirigé, nee na nag moo dirigé monde lutte beeg yooyu, nee na CNG boobu nag moom identifié na ñi nga xamante ne daal ñoom ñooy yàq ak tamit dinañ leen sanctionné si lii nga xamante ne li ñuy def. Ñoom nag loolu lañ ko xamale ci seen niveau de responsabilité. Nee na nag document yooyu daal dinañ ko exploiter, Sénégal moo ko wax. Nee na ki nga xamante ne mooy président bi ak équipe bu CNG bu lutte doon daal dinañ nee nañ daal ñoom duñu nangooti benn yàq-yàq wala ay comportement yoo xamante ne daal yu jëm yoo xamante ne amul benn kii ci wàllum sport daal. Exportation bi nga xamante ne mooy or bi nga xamante ne ñu ngi koy jëlee fii di ko yóbbu, di ko génn Sénégal di ko yóbbu Europe. Bijoutier yooyu nga xamante ne mooy tëggkat yi daal, ñoom ñu ngi naqarlu di metti lu. Nee na ñoom daal bëggatuñu lu dul poussière bi rek nga xamante ne poussière bi rek ñoom lañu fiy bàyyi. Nee na mine d'or yooyu nga xamante ne foofu Kédougou nga xamante ne Sénégal mu ngi produire chaque année tonnes yu baree bari ci or. Nee na nag nee na benn kii nag nga xamante ne du fi toog, yëpp ay dem. Nee na nag lépp dañ koy yóbbu Europe wala Suisse wala yeneen dëkk. Situation boobu nga xamante ne bijoutier yi, tëggkat yi daal, nee nañ daal lu doy waar la. Ñu ngi daal matière boobu moom la ñuy liggéeyee, ñoom daal amuñu si benn accès daal bu nga xamante ne dañuy jël lépp yóbbu ko daal bitim réew. Ministre bi nga xamante ne mooy yor wàllu xëy gi ak formation professionnelle ak apprentissage bi, moom tamit interpellé nañ ko daal. Dame Diop moom daka bàyyiwul, nee na daal bàyyiwul noonu secteur bijoutier yooyu daal ñu ngi réclamer daal seen wàll ci loolu, ci fond bi nga xamante ne joxoon nañ ko ñi nga xamante ne mooy artisan Covid 19 yi daal. Nee nañ daal ñu ngi laaj daal ñu gën leen a kii daal, gën leen a daal geesu. Waaw, bu ñëwee ci actualité internationale daal, nee na benn mosquée bu xamante ne daal fële la nekk ci ren ci affaire daal xeex l'islam daal. Nee na daal ci affaire xeex l'islam daal bari na fa. Nee na nag loolu daal commencé waat na après bi nga xamante ne Charles Martel sauvé nañ sauve nu daal nga deux yeneen 2 jours yi nga xamante ne à 2 jours yi nga xamante ne 2 fan moo des ci tàmbali weeru koor bi daal. Nee na daal ay tag raciste yoo xamante ne découvert nañ ko ci dimanche bi ci ay mur yoo xamante ne ay centre culturel islamique yu nekk ren la ci ouest bu France, ñoom daal provoqué na ay concert de condamnation. Ministre français de l'intérieur Gérard Darmanin moom daal ren dem na ca place boobu ca dimanche ba pour dajeeg ñi nga xamante ne ñooy responsable culte musulman yi pour exprimer nag ñi nga xamante ne seen di ko metti lu naqarlu inscription yooyu nga xamante ne ay insulte la ak yoo xamante ne dafa jëm ci musulman yi nga xamante ne ñoo nekk musulman français yi ak ay insulte tamit ca waa France. Gardien boobu ak fidèle yooyu daal ñoom découvert nañ tak yooyu ca dimanche ci bi ñu commencé jullik suba gi. Moom daal ñu ngi siy wax non à l'islam, vive le roi, France éternelle daal. Ay insultes yoo xamante ne daal lu yu kenn mënu koo kii daal, yu ñaaw ñaaw ci lu jëm ci prophète bi ak même si Allah subhanahu wa taala daal. Yooyu dañu def foofu daal, mu doon lu doy waar, mu doon jëf yu ñaaw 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 ci yu ñu bind foofu daal ci miir bi.
Waaw, bu ñëwee si actualité sportif, Jaraaf bu Dakar nag moom nag si première place poule C bu coupe de la CAF ak victoire bi nga xamante ne nag am na ko 1-0 ci moom nag Salitas bu Burkina Faso ci lundi bi. Match boobu nag moom doon compter quatrième journée bu compétition boobu noonu. Nee représentant Sénégal nag moom nag mu ngi am 7 points au compteur ak devancé respectivement club sportif bu Sfaxien am 6 points, Étoile sportive bu Sahel. Waaw, tey nag ci match yi Ligue des champions, PSG Bayern daal dinañ daje. Gana Gueye, Abdou Diallo ñoom nag pare nañ pour match historique bi nga xamante ne mooy am tey ci ngoon fële sa Paris Saint-Germain. Ligue sénégalaise bu football professionnel, LSFP, nee na nag moom daal dina observer benn trêve bu 3 semaines bu nga xamante ne dinañ démarrer waat ci lundi bi pour mën a terminer programme 14e journée yooyu, mooy premier ak le 1er mai ak 2 mai. Ñoom lañu annoncé. Directeur exécutif mooy Amsatou Fall. Waaw, Union africaine nag bi nga xamante ne développé na daal benn passeport numérique boo xamante ne ci continent bi yëpp la, boo xamante ne ñëpp ko bokk ci Covid 19 bi pour voyageurs yi, compagnie aérienne yi. Nee na nouvelle plateforme boobu nag ñu koy woowee Trusted Travel, moom nag dina mën a intégré daal ci application yi nga xamante ne mooy compagnie aérienne yëpp, pour nga xamante ne voyageurs yi dinañ mën a facilement ñu comprendre li nga xamante ne seeni besoin avant ñuy jël avion yi. Nee na innovation boobu nag dina gën a yombal passagers yi ñu partager seeni certificat, seen certificat de test ak vaccination Covid 19 ak autorités yi nga xamante ne mooy compagnie aérienne yi, gën leen faciliter le voyage bi si nga xamante ne benn code daal, benn code test de confiance ñu koy woowee TTT code. TTT code noonu nag dinañ ko utiliser comme preuve test pour mën a générer ay code de voyage yoo xamante ne ñu koy wax TC pour voyageurs internationaux yi. Neen nag ci développement technologie boobu daal, l'unité sanitaire bu Union africaine moom dina mën a recueillir ay données daal pour propre nga xamante ne pour ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy soxla ji ko jëfandikoo. Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, foofu la ñuy tëjee xibaaru bés yi, di rafetlu seen kóolute ak ci seen mbégte ci seen chaîne Kifne TV. Yàlla nañu Yàlla may kooru jàmm.